Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Sëñ Abdourahmane Touré kenn du ko laajte ci kër gi, nekk taalibe bu am solo, muqaddam bu am solo, di def liggéey bu am solo. Foo ko gis ci tool yi du toog, du dafay jiite rek toog, déedéet, dafay bokk ak ñëpp liggéey bi. Bu for amee mu ngi for, buy bees mu ngi bees, suy mbay noonu, lépp liggéey bi ñuy def rek bu ñëwee mu ngi ca. Kon tabaarakallaahu, mënoon na wax ne damaa jiite, te ku jiite mën nga toog, ndax ña nga jiital rek war nañ la mën a liggéeyal. Waaye mu defee noonu, dafa jiite ànd ak ñamu jiite, jiitu ca liggéey ba, ñooñu topp ci kawam di liggéey. Kon sëñ Abdourahmane, bismillah, tey ñu ngi fii Ndemeen di def liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bu mujj bi. Loolu nga ñuy wax foofu tey?
Ok, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina, seydina wa maulana Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahu bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di am mbégte lool, Cheikh Amadou Tahir, ci laaj bi nga ma laaj, wax ci mbiru liggéeyal Si Alaaji Omar Ndaw ak liggéeyal Cheikh Amadou Bassir. Daf da mbir moo xam ne neexut a xam. Si Alaaji Omar Ndaw dafa waxoon mag ñi na leen: bu ngeen ñëw ci sama tool yi, na ngeen indi seen doom yi ak seen jëmmi bopp yi, bañ a indi surga yi, ndax ñaq wi mën a roogaat ci seen kaw, ndax su bu ngeen fi indi bu ñaqee daf koy yóbbu ca àll ba. Mu ne koo xam ne képp ku ko ñaqal, Rasulullaay nga ñaqal, képp ku ko ñaqal, Yàlla mooy ki nga xam ne moo lay fay. Mooy koo xam ne lim def ci jaami Yàlla yi kenn mënu koo lim, xanaa ku ci ne fa nga ca wax rek li nga ci xam. Xalifaam bi nan ko Cheikh Mamadou Bassir la ñu liggéeyal, mooy ki nga xam ne daf ñu wan lan mooy mbay, daf ñu wan lan mooy yar, daf ñu wan lan mooy liggéeyal nit ak Yàlla. Xam ngeen ne bu ko neexoon toog du def benn tool, te lim bëgg am dana ko am, waaye bëgg jaam Yàlla yi jëriñu, bëgg nit ñi seen xol yi mokk rub, bëgg leer dugg ci ñoom, moo tax mu dig ba def tool, ànd ceeg ak njabootam. Léegi nag xoo ci taalibe yi pour ñu jàpp ci. Ñun taalibe yi, képp ku ñëw ci tool yi nag, xam nga li nga xam ne moo laa jëriñ ci tool yi. Ki ngay liggéeyal, xam nga mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo wut Si Alaaji Omar Ndaw, mooy ki nga xam ne maqaama ya Si Alaaji Omar Ndaw roofoo amee woon, mu ngi ko gàccoo, donte moom nanguwut ko. Ñun xam nañ ci dara. Boo dikkee ci moom, andi soxla bal ko wax, comme yéene ko ko sa xol rek, moom soxla booy dem faju na, waxuma ak mu ñaanal la Yàlla. Kooku nag ku koy liggéeyal da nga war a mel ni dof, futteeku, bul xàmmeeti lenn lu mu bëgg. Ñun loola lañ war a ne, buñ faale dara, li mu bëgg bu ko amee rek, ñun liñ bëgg ñu am ko. Kooku mooy Cheikh Amadou Bassir, kooku de la ñuy liggéeyal. Tey nag mooy bis bu mujj bi fii ci Ndemeen. Képp ku fi ñëw, ñun am nañ kóolute, am nañ xam ne aajo boo fi indi, aajo boobu dafa faju. Ku bëggoon ñëw te mënu laa ñëw it, comme ni mu ko waxee moom xalifa bi, Yàlla dana faj sa aajo. Kooku nag buñ koy liggéeyal nañ mel ni dof. Buñ xoolee ci ay doomam, buñ ne minuit jot na, ñu ne ñu ngi roñ ngooñ, ñoo ñoo jiitu ci naaf bi, ñoo ñoo dàq sànni ci kaw oto yi. Loolu nag du asaar, loolu du loo xam ne lu ñuy làmbatu la, luñ xam la. Mooy koo xam ne ku ko liggéeyal Alaaji Omar Ndaw nga liggéeyal, ku liggéeyal Alaaji Omar Ndaw Rasulullaay nga liggéeyal. Ndax waxoon na mag ñi ne leen: lii ma yore, lii ma yore du wut lu ma yaay jox, du wut lu ma baay jox, du wut lu ma jëlee ci kenn, ci Yàlla la jógee. Te bi mu ko indee nag, fa ko jox ay doomam, fa ko jox ay taalibe, fa ko jox ay muqaddamam, ñu amee ko. Kooku nag ñun mënuñ koy fay. Liñ mën daal mooy njabootam lu soxla ñu jéem ci lañ man, fañ koy jéem, waaye ñun mënuñ koy fay. Ndax liñ li nim ñu def meluñ ko woon. Luñ lijjanti mu lijjante ko. Ku xam lu la jaaxal, buñ ko yëgee mu faju. Ku ñu xoo ci looy lijjanti mu, buñ fa taxawee wax mu faju. Kan defu ko kur Si Alaaji Omar Ndaw? Mooy koo xam ne lépp lu baax ci réew mi, lu fi yomb yëpp, moom moo ko yombal mu Si Alaaji Omar Ndaw. Jafe woon na bi moo ñëw, waaye mu waxoon mag ñi leen téere bale bu yeggee, lépp loo xam ne jafe woon na loolu dana yomb. Téere bi nag yegg na, ndax damay wax ne yegg gi mooy ne fi ne foo mën a ne ci àddina da nga dégg Yawaaqitul Faraa'id, da nga ko gis réseaux sociaux yi, da nga ko dégg ci rajo yi, da nga ko dégg ci talo yi, bu la neexee bu la naqaree ba fatal sa noppi da nga ko dégg. Kon nag mat na, moo tax soxla bu nit am, foo ko nit mën a wutee dana faju ndek Si Alaaji Omar Ndaw. Kooku nag lañ xam ñun, kooku la ñuy liggéeyal, moom lañ bëgg, moom lañ wóolu. Mu ne koo xam ne dafa yar njabootam. Bépp lislaam, képp nit daf la wax nga jox ko cër. Mu noonu ñu xubu baax din, buxdu baax din, min hasad aw kibrihi wasa dara lu han rasad. Ñëpp ngay bëgg sopp leen. Képp ku Yàlla bind rek da nga ko bëgg, rawatina nag jullit. Mënuñu wa tubxidul af'ala kal yasyaani, waaye nag laa saatawu taahir sa arkaani. Jëm nit booy bañ, looy bañ ci moom mooy Yàlla, waaye bul bañ jëmm ko. Kii nag mooy Si Alaaji Omar Ndaw. Kii mooy ki nga xam ne moo yar mag ñi, mag ñi moo ñu yar. Kii mooy ki nga xam ne moo yar Cheikh Mourou Bassir. Cheikh Mourou Bari taxaw ci digg yoon wi, Da jël mag ñi, da jël gune yi, da jël ndaw ñi, da jël jigéen ñi, da leen teg ci yoon, da sol ci ñoom leer. Waxam leer la, waxam déglu ko rek mu dugg ci sa biir, li mu jëriñ mu jëriñ ko. Moo comme ni ko Cheikh Amadou Bassir wooyee, mooy laa yar tudd la dóor, wax laay def rek nga jëriñ. Kooku mooy Cheikh Amadou Bassir. Kooku nag la ñu liggéeyal. Nañ futteeku taxaw ci naaj yi, nañ for gerte gi, nañ bum ngooñ mi, dem da ko lépp mat na. Mu ñaanoon Yàlla, bu ñaanul sax Yàlla faj aajo yi. Kii de mooy Cheikh Amadou Bassir. Ñu de lii la ñoo dox, lii la ñoo wër, waccewuñ ko kenn nag. Suñ toole buy yàqu, jur gi da ko lekk, fa lañ ko bàyyi rek, fexe toolam moom dem ci kër gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.